الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyidi wujudi wa alami shuhudi wa manbai kulli fadli wujudi sayyidina Muhammad, ñi ngi ñëw suñu darsu Faake Tulaab ci téere Cheikh Sidi Hadji Malick bi ci Mistah TV. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci zahir ci baatin bi jaay Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Góor gi waxoon na la na nga bëgg sëriñ bi mbëggeel goo xam ne doo ko bëgg keneen, te du la waxoon. Mu ne nag si wal ilaahi, lu dul Yàlla nag seete na de, xaaliqil axlaaqi, Yàlla mi bind mbindeef yi, Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi nag, kooku doo ko yemale kenn. Seete na kon ma ar rasuli, ànd ak yonent bi, tayibil axlaaqi, bi nga xam ne ci moo tey ji ay jikko. Yonent bi nga xam ne ci ku dul Yàlla doo yonent nag, loolu doo ko ci boole de. Maanaam yow Yàlla ni nga ko fa nga ko war a teg, doo fa teg kenn. Yaa ngi dégg? Su doon 100 la, foofu 50 yi jox Yàlla, dégg nga, nga foofu yeneen 40 yi wala 45 yi nga jox ko yonent bi, 10 yi sax nga jox ko sëriñ bopp. Ah, jeex na. Moo tax mu ne si wal ilaahi xaaliqil axlaaqi maa rasuli tayibil axlaaqi. Dana wax na la wa qaddima la mahabata cheikhi ala mahabati al gayri tanal kull al ula. Soo ko defee da nga am bépp kawee nag, waaye nag si wal ilaahi xaaliqil axlaaqi maa rasuli tayibil axlaaqi. Laysa min al aadaabi an yukallifa sayiduhu shay'an ma ala ma ullifa. Laysa min al aadaabi, bokku ci teggi ni, an yukallifa ngay toggoo, taklif mooy togg coono, sayiduhu sangam, shay'an dara, sa sang waroo ko teg coono. Léeg-léeg am na taalibe yoo xam ne ñooy amal, ñooy indi seen sëriñ bi coono. Sa sëriñ nga indi ko ay xibaar yoo xam ne lépp foo la, su ko defee indi ko problème. Yaa ngi dégg? Sa sëriñ bu ko indil mukk loo xam ne ci du ko indi coono. Ala ma ulifa, ci leenu min. Wala ilayhi ya nadratun yuddimu kal mayti min indihi yuqimu. Xool boo xam ne ci na nga xool rek sëriñ bi, na nga ànd ak moom rek comme rek koo xam ne ci yuddimu dana sax rek kal mayti comme médd min indihi yuqimu, maanaam mi ngi mel ne rek néew buñ tëral. Xam nga kooku du lijjanti naan fii nga may sotti ndox ak fii nga njëkk a raxas ak fii, yow daal melal na rek néew bu ci kanamu sëriñ bi. Dégg nga wax bi? Man araada, képp ku nam soxbata rijaali, ànd ak góor Yàlla yi, ku buuril asraar yi, ñooy nga xam ne ñooy bàmmeelu secret yi, zawil kamaali, ñooy borom mat. Ah, laa tusaaxibanna gayra man taqa xurmatuhu fi qalbihi walam yada. Bul ànd ak koo xam ne ci gayra man taqa, loolu dafa tabbi xurmatuhu, xorma da nga am tabbi xorma, cofeel xorma du mat sëkk fi qalbihi sa xol, walam tadax te doo ko gotti. Dégg nga wax bi? Maanaam dafa am góor Yàlla yoo xam ne ci rijaal yi soo ànd ak ñoom, ñi nga xam ne ci Yàlla daneen dénk secret, ñooy borom mat gi, ñooñuy ànd ak moom. Bul ànd ak ñoom di tabbil benn ñàkk orma, lu dul orma sa xol, orma ngay war ànd ak ñoom, parce que orma bu ngay ànd ak moom, orma boobu moo lay yóbbu ci lépp loo bëgg am sa kanam suñu borom. Wa kullu ma yaxturu fil fuaadi, lépp lu na tokk sa xol bi, ah, tabyiinuhu lahu min asaddaadi, tabyiinuhu ak leeram lahu min asaddaadi, bokk na ci li nga xam ne ci mooy dëgg-dëgg sadaada, mooy njub mat di yëf yi. Maanaam loo toq sa xol rek bu ko jàppee leneen, xawaatir léeg-léeg am yu rot sa xol, yooyu rot sa xol nag sëriñ bi moo la mën a xam lii naka la ak nii leen ko war a lijjante, nii la nii la war a jaaree, parce que sëñ bi moom mooy médecin ci sa xol bi. Son la jàkk xam ne yow da nga am rëy, mu xool nan la war a jaare yow. Rëy ay kurus du ko dindi, kurus day rokk rëy, parce que da ngay zikar gis sa bopp te tëdd fii léegi gis góor gu ma la kaala boo nga ne gis naa yonent bi, xam nga lay toog ak rëy. Léegi nag sëriñ bi moom met sëriñ dëgg-dëgg Au lieu que mu lay da lay bareloo kër gi, di la rootloo ndaay, di la raxasloo duusi, parce que loolu mooy toj sa xol, di la yónni marché ba ngay nduggi, di sang xale yi, parce que loolu mooy toj xol. Parce que am na koo xam ne ci xol bi li koy dindi du tur Yàlla. Yaa ngi dégg? Te daa am luy toj xol bi. Sëñ Xaali Touré da daan ataaya, da ngay ataaya ba pare doo mos ci ataaya. Sëñ Abdou nee na ceeb kaasu ceeb nii, kaasu dugub la la jox, dugub bu kenn soqut, pepp mii nga xam ne kenn soq ko, moom ngay lekk. Xam nga kooku bànneexu bakkanam. Ah, mu ne mu dem ci maam Siisu Touré pour mu may ko suukar mu def ko ci. Mu ko yow Abdou yaa ngi bëgg a topp si bakkan de. Xam nga suñu jamono ji soo kooku ci wax nag àddina tukki na. Ah, da ngay gis koo xam ne ci sëñ bi yow ak goo fenn jàppe boobu yow yaa sëriñ bu mag bi. Loolu mooy problème tariixa bi. Problème bi gën a rëy ci tariixa bi mooy nga xam ne ci départ goo sax kaalaw, te leer na la yow li ngay wax ni dara lu ci nekk dëgg xalal xaqiiqa te yow maanaam yow benn xeetu njub nekku ci yow. Nga kaalaw na sëriñ la, nit ñi kon yi topp sa gannaaw di kay kay. Loolu moo yàq tariixa bi sëñ bi. Ah, Cheikh na Tidiane 35 ans la am jooy na yàq sànq naa sama dund, 36 ans, juróom fanweeri at ak juróom benn na sànq naa sama dund te li may ut ci Yàlla amagu ko. Dem ba gis maamam te nelawul, yaqzatan la manaama, yonent bi na ko téel ci lii da nga Yàlla dina la dimbale. Yow ak ngoo ci sax gis dara bu ko commencé kaalaw loolu du sotti. Nee na fa sidqu dëggu foofu moom zinatul muridi mooy taaru taalibe bi. Nee na dëggu dëgg dëgg daal mooy taaru taalibe bi. Aadana Yàlla ni musul ni allahu buri Yàlla minal maridi ci fettirlu. Nee na dëggu nag mooy taaru taalibe. Taalibe day dëggu. Soo ñëwee ci sëriñ bi da ngay yore ak dëggu gu ma sëkk woo xam ne ci dëgg googu noonu moo lay dimbale ci sa kanam ci sëriñ bi. Aadana Yàlla na Yàlla musal ñu allah aadana Yàlla musal ñu allahu buri Yàlla minal maridi ci fettirlu. Marid nag ak muraad bokkuñu. Muraad mooy koo xam ne dafa nangu àgg ci Yàlla. Murid mooy koo xam ne ci dafa bëgg Yàlla, maanaam dafa bëgg dem ci Yàlla. Muraad mooy koo xam ne ci Yàlla moo ko bëggal boppam, téel ko boppam. Moo tax taalibe Cheikh yi dul murid, mooy muraad lan? Mooy koo xam ne ci ak Yàlla moo la bëggal boppam, téel la boppam, ak ki bëgg di uti Yàlla. Marid nag Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy ku fetteetlu, mooy koo xam ne ci dafa bàyyi Yàlla. Man an yakkoona mu nekk jazmuhu ak dogom moom taalibe bi saxiyan di li wér. Dogu gi nga war a dogu ci Cheikh Tidiane ci sëriñ bi dafa war a nekk dogu gu wér. Wala azmu ak dogu tamit naafisan ba aji wéy. Ñaari dogu dina bokkut ñëpp de. Sénégal olof bi moom danaa dogu, azmu dogu, azmu dogu, te ñoom ñaar bokkuñu. Dégg nga wax bi? Azmu benn ñaareel bi mooy ulul azmi. Loolu nag boobu nag la koy jiitu mooy xam-xam. D'abord da ngay am xam-xam ba pare xam ni ngay jëfee, moo lay yóbbu ba nga àgg ci maqaama yooyu noonu. Dégg nga wax bi? Moo tax ñu jaayil dëgg-dëgg day am problème. Moo tax tariixa bi tariixa xam-xam la. Tariixa bi ñuy wax ne tariixul ilmi la, du tariixa jaayil. Jaayil yi nga gis nii yëpp, jaayil bi bëri bi moo gis nga gis ko tëb rek kaalaw, ah, parce que xamul ne tariixa bi affaire xam-xam la, du affaire ay damay zikar lii ak damay wérdoo lii ak soo fanaanoo 100 million salaat faatiha di ko wi zikar par suur tamit. Yaa ngi dégg? Te doo tawar ci mbalaan wasifa, doo sëriñ, doo dara. Yaa ngi dégg? Doo sëriñ. Sëriñ dëgg dëgg day dem ci mbalaan di wasifa, di dem ci xadara ba, di takkoo jàkka yi. Ah, loolu lii la Cheikh santaane. Su ko defee nag wala atmu ak dog boo xam ne naafis na di aji wér loxoo ñee ko tasri an ci lu wér, ci lu bir. Maadiyal i'tiqaadi muy aji wéy ci cofeel pas-pas, laa li ahadin del kenn yusqihi nga koy xerlu, maanaam bul xerewlu kenn, maanaam yow bul lijjanti kenn ku du Cheikh Tijaan sëriñ bi rek. Xerewlu mooy nga na teg Comme nu nopp ba muus def suy bëgg a jàpp janax, ni mu naan tekk di xerawlu, nga xam ne ji su naan tëb rek mu dal ci kawam. Maa yow taalibe bul xerawlu kenn, bul déglu kenn. Cheikh Tidiane rek. Te wax naa ne léegi Cheikh Tidiane am na 36 at doog di gis, doog bind leetar na sànq naa sama dund, li muy ut ci Yàlla amaguma ko. Dem ba gis yonent bi te nelawul, te fekk ne li muy ut ci Yàlla amagu ko. Yow mosoo mënoo gént sax gis yonent bi bëgg kalaw. Ah, minal ibaadi ci jaami fil mu'tamadi ci li ñuy sukkandiku. Musalliyan nga aji julli ala lazi ci ka nga xam ne si waaw, musalliyan na nga julli, na nga jullee ala lazi ci lépp loo xam ne si waaw loolu sëriñ bi, maanaam kurul Cheikh Tidiane na nga ko jullee janaasatan comme tàdd, na nga ko jullee comme néew, nga ko jàppee comme néew. Dégg nga wax bi bu baax, kurul Cheikh, ku dul sa sëriñ bul ko, na nga ko jàppee am néew. Musalliyan ala alladi siwaahu janazatan mu jaaniban nga aji tee nag hawa bànneex yi. Dana la wax ci kanam taalib bi bëgg Yàlla ba pare topp bànneex ba kanam ka ki yéeféer bu leer naññ la nee na. Saa may ma ko wax doo demee ci ma li nga xam ne ci mooy dagg taalibe yi, te loolu ci lañ jëm nii. Mën a fas lu yaa ci teqale ay wax la fii maa ci la nga xam ne yaqta'u dana dagg al murid taalibe an ustaadihi ci sëriñam. Ustaas nag du arab, ustaas baat ustaas, ustaas yi ngi gis bi yëpp soo leen leen ustaas ñu ne ustaas, ustaas du arab, ustaas du borom. Soo leen ustaas mooy ñu ne koy jàngale. Al muallim nag lan la? Ah, ustaas mooy jàngalekat. Al muallimu bépp baat bu am sin su ow ak taa tombe ak del ji topp arab du arab. Benn baat du composé di del ji tooy sin su ow ak taa tombe du arab, faris la. Ustaas mooy luy firi mooy almaahiru fi kulli shay, mooy koo xam ne ci dafa xereñ ci lu maçon bi nga gis nii, su maçon man ko ustaas la ci. Maanaam li mecc mi nga nekk da nga koo xereñe man ko, ñu tuddee la ustaas. Dégg nga wax bu baax, lépp man ko lool rek ustaas lañ la koy tudd, ustaas lañ lay jàppee. Maa la nga xam ne yaqtaw dana dagg al murid taalibi fal axraadu mooy gaaral sëriñ bi sa xol. Soo ko defee rek dagg nga. Li dagg la lay wax de, li la dagg day wax li la dagg ci tariixa bi. Alawlo moo ci bu njëkk fal axraadu wasaani ñaareel bi al i'tiraadu mooy du moyu ko. Dégg nga dégg is ngir lan laa yufiidu du jariñ soxbatal kumaali ànd ak sëriñ yi mat yi sëkk illaa li waji laa lu du jëm Yàlla ci. Waxoon na la ko léegi, sëriñ pour nga ànd ak moom li waji laay rek nga ànd ak moom. Sir jalaali kay bala moom màgg. Bokk na ci li dagg tamit kasaasatul muridi cëkk cëkk xolu taalibe bi, maanaam xol bi am aw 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 ci sëriñ bi. La tax mu def loolu fii zuhuril bashiriyati cheikh feeñu mbindeefu sëriñ bi. Xam nga li nga mel noonu ci nit Yàlla du bëri lekk, sa sëriñ bi dafa bëgg lekk lool, nga jàpp ne du sëriñ. Ñi nga miin si ab sëriñ du bëri nelaw, te sëriñ bi day nelaw rek. Parce que loolu zuhurul bashiriyati la, feeñu mbindeef la ci moom. Mbindeef day nelaw di lekk, moom nag da cee xir lool. Sëriñ bi dafa bëgg jigéen, bëgg jigéen du ayib. La lay ayib mooy mu yóotu la, mu yóbbu la ci nga dugg ci lu xaraam. Jigéen nag nga bëgg boo tax ngay njaaloo, loolu moo xaraam. Mais sëriñ bi dafa xir ci jigéen, loolu du ayib. Fi shuhurul basirati say xol yii nag bokk na ci lay dagg taale bi. Sëriñ bi moom duñ taale bool bi day lekk ba ñëpp dañuy jóg muy lekk rek. Mën naa tëdd fii nelaw ba yaakaar ne sëriñ bi moom ba jàmm la. Gis nga yooyu yëpp su maanaam mbindeef. Waaye nag bilaa mashhurun ci lu nu siiwee nag, parce que lii siiwoon ko ci ab sëriñ. Li ñu siiwee si sëriñ mooy du lekk lu bari, du bari ay nelaw, du xër ci yenn àddina yi. Waaye léeg-léeg nag Yàlla nattoo ko muy sëriñ pare pare tamit bëgg yi. Dégg nga wax bi? Kazaalika ni suquutul xormatil ustaas yi tamit rotuk ormooy sëriñ bi. Ustaas bi sëriñ lay firi. Min qalbil muridi ci xolu taalibe bi. Maanaam orma bi nga ko amal da nga xëy xëy rek orma bi dañ, kon dagg nga. Dégg nga wax bi? Maanaam nga rikki sa xol ci sëriñ bi, dagg nga.
Doona rey bin ci lu benn sikk sàkka xat zukin boo xam ne miinee ne na ko. Sëriñ bi saa yoo demee ba nga xamee ne yow orma bi nga amoon ci moom rotal nga ko rek, nee na yow nekkutoo ko xam ne ci day jariñu ci sëriñ bi. Taalibe bi nag mooy war naa dàq rek lépp loo xam ne ci loolu sëriñ bi la, du mooyu ko. Netaraat nag mooy nga du mooyu ko ci xol ak sa làmmiñ. Kasaatatul murid nag suñ ko waxee mooy sëriñ bi def loo xam ne ci defu mbindeef la nga xeebee ko ci. Nee na bokk na ci loolu day dagg taalibe bi, ndax dalay yàqal ci sa wàllu àdduna ak ci wàllu alaxira. Ndax sëriñ kenn du ànd ak moom ilaa li waji llaahi azza wa jalla, loolu suñu borom subhaanahu, leneen waru tax nga ànd ak moom. Nee na nag Yàlla mi nga xam ne ci moom méngoog lépp, moo xam ne ci moo nekk lépp, sooy ànd ak moom ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ci xadis ne xadisu xutbi man ada li waliyan faqad xaadantuhu bil arbi, ci safaan ba tamit mooy loolu. Yaa ngi dégg la nga cay déggee mooy kon sëriñ bi soo àndeek moom ànd ba nga war a ànd ak moom jaga jariñu. Dégg nga, ndax dalaa wax na soo ko loree Yàlla dana la attaqué guerre. Kon tamit sëriñ bi soo ko tegee fa nga ko war a teg tamit contraire bi dana am ci sa kanam suñu borom. Dégg nga wax bi? Nee na lii nag mooy secret bi gën a mag boo xam ne ci mooy xëcc taalibe bi, mooy xëcc taalibe bi nga xam ne ci moo bëgg Yàlla yóbbu ko ci xadrati ilaahi. Jaazibun lil muridi ila xadratillahi taala wa baraka taala. Mbirum ñaareel bi mooy nga xam ne sëriñ bi day jëf jëfi jaam ci xadara ba. Yaa ngi dégg? Wa yaalamu ma yujibu lil xadrati min al adab. Moo tax ndax sëriñ bi moo lay xamal li nga xam ne ci moo war ci xadara ba ci ay teggin. Sëriñ bi mooy xamal taalib bi li war ci xadara Yàlla ba ci ay teggin. Ni ki noonu tamit moo lay xamal li nga xam ne ci moo lay yàq ca xadara ba. Wa ma fasada al maru fii min al awtaari wal arab. Lépp loo xam ne ci da koy yàq tamit sa sëriñ mooy na nga xam ne sëriñ bi moo lay fegal loolu, moo la koy xamal. Nee na nag yi ñaari mbir yi rek lan war a àndee ab sëriñ, waaye laa li xayri du leneen mina saxaab mina saxabi li xayri yi. Nee na lii nag soo àndee beneen ànd, beneen nga ànd ak moom sëriñ bi ci du di yii, da nga am xusraana dunya wal uxra, da nga perte ci àdduna, perte ci àlaxira. Dégg nga? Nee na na nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne ci mooy borom lépp, dafa yey ci moom subhaanahu moom Yàlla nga nangul ko ak yàllaam gi, nga jaamu ko jaamu ji boo xam ne ci dellu ci jëmmi suñu borom ji, li nga xam ne ci moo ko yeyoo ci jëf yi ñu ay melokaan yoo xam ne ci da ko fi mahamidi sifaatil aliya. Yàlla dafa am ay melokaan yoo xam ne ci dafa ay melokaan yu kawe ak ay tur yu kawe. Nee nag lii mooy ibadatan aliya, mooy jaamu gu kawe ci suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu taxawee na foofu wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh